Maimouna Ndiaye depuis Ouest Foire. Maimouna, tey nag moom yaa moom tey lu ma def nii nag yaa ko moom. Suñu benn jigéen la, ndeysaan, day nekk village sax ndekete. Matinal bi du ko tardé. Ma romb nag keroog borom këram di ma ko wax, mu taxaw ci kaw étage bi. Maimouna, lu ñu def rek tey yow la. Ouest Foire sama dëkkandoo la. Tribune yéene kaay dafa ñëw. Dañuy féliciter déjà kii nga xam ne mooy Ndeye Khady Thiam Tall ak Fatou Laye Mbaye Diop. Prix du journalisme pour le traitement des changements climatiques, ñu représenté dignement groupe des médias.
Ah oui.
Ndeye samedi Ndeye Khady moo jël deuxième, Fatou Laye moo jël troisième.
Ah, macha Allah.
Donc des médias am na si ñaari prix.
Fatou Laye Mbaye, oui.
Ñu leen di félicité bu baax.
Ñu leen Liggéey boo xam ne évidemment ñu ba taxaw na ci ñoom Simon certainement taxaw leen si.
Ay jàmbaar nañ nag.
Encadré leen ba tey jii ñu am ci ndam lii. Jërëjëf.
Waaw, ñoom ay jàmbaar nañ.
Ay jàmbaar nañ.
Waaw, donc kenn dootu leen présenté.
Ah, félicitations, ouais.
Jigéen ñi des médias.
nekk ci documentaire.
Oui.
Lu gën a metti ci journalisme.
Da koo mën.
Mooy documentaire, waaw.
Ndeye Khady aussi.
Non, si prix la dëkk, macha Allah.
Ci prix la dëkk, macha Allah.
Ci prix lañ dëkk.
Ci prix lañ Dañoo bëriwul bruit ni asma rek.
Macha Allah.
Ci prix lañ dëkk.
Dëgg la de.
Ñoom tout ñoom xoolal.
As enveloppe sax buñ ko jotee génn publier.
Waa ñu suñu genre
Suñu zaar gi.
Gi dañoo bëri bruit rek waaye dara. Li ñu naan
Mais Mambay, ñuy maso waa axlu football. Sega Sakho.
Sega Sakho.
Ancien international. Ancien de l'Union sportive de Gorée également moo wàññeeku.
Oh, massa.
Fële ca l'hôpital principal.
Waa axlu football bi yëpp.
Massa.
Ñuy masawu tam ñi nga xam ne dañoo am njaboot te njaboot des si géej gi.
Waaw.
Tribune yéene kaay ne mbëkk gi Barça wala Barcelone de saawaay njaw mu ngaa wéy di sa desu xam bi. Waaw, ndax nag fii ñu toll nii am na ñoo xam ne nee nañ toog Sénégal dee moo leen ko gënal.
Dafa metti di.
Plus de 500 candidats à l'immigration déroutés ndax seen gaal gi nag dem na ba dem ba xamatul fu mu jëm. Plus de 200 personnes donc à bord d'une pirogue bu chaviré suux, 200 ci ay doomu aadama yu nekkoon ca gaal ga. Quatre corps ñu repêché leen, ñetti góor, benn jigéen. Quatre survivants fu mu nekk ña ngi si hôpital bu Grand Mbour. 304 migrants secourus, dont quatre femmes et trois enfants à bord. Sa Bargny. Bargny moom dem bu njëkk demoon nañ ba ki tuddee AIB, AIB lan, AIBD. Lan aéroport international bu Bargny ndax géej ga. 38 candidats dont trois convoyeurs interpellés sur la Petite Côte. Ñii rek la ñu war a jàpp, convoyeurs yii ak ña nga xam ne ñooy tëgg gaañ te du ñu dem, seen mbokk du dem, kenn du dem.
Dem ba Bargny bàyyi fa gaañ.
Bàyyi fa gaal ga daw. Gaal gi, gaa yi ñi ngi dee rek de. Gaa yaa ngi dee rek. Nañ ci bàyyi xel ba tey gaa yi. Pierre Mboup ci kanam dinañ jokkoo ak yow si tës. Yéen ñi nga xam ne xam naa ne mi ngi nelaw, mais yéen ñi ñuy seetaan nee leen Pierre Mboup Tëngéej ci kanam tuuti 9h nañ ko woo mu ñëwaat, parce que moom ku xam mbir mi la te ci lay liggéey. Coow li moo di ASER ONAS fii réew mi toll. Coowal ASER gii ak coowal ONAS gii, Babacar Mbaye Ngaraaf borom nay leer nee na na mbiri leer, na mbiri leer, parce que lii man kenn mënu ko muutu waane te ku noppi ci lii complice nga. Koppar la. Coowal ASER gi nga foog ne sénégalais war nañ ci mën a muutuwaale nii rek noppi, war na mën a jàll nii comme si nii li asma lu ndaw sa wax comme si lan.
Ce n'est rien fait.
Comme si ce n'est rien fait. Non, boobu bu bees la. Non, boobu bu bees la, comme si ce n'est rien. Nu ma ko waxee, ce n'est rien fait. Nga foog ne lii mën na jàll noonu, mais mënul jàll noonu.
Comme si c'est fait quelque chose. Comme si c'est fait ba mu baax.
Nee na scandale bu ASER ne peut être passé sous silence te muy dëgg. Yow DG bi Jean-Michel Sène nii.
Ouais.
Ah.
Aw paw Espagne.
Et aw AEE Po Espagne gii ñoom am nañ ci doomu ndey nag ci réew mi, xaw ma dañ fi am bàjjen. On posé des actes aux antipodes de la bonne gouvernance. Mais lii mooy lan? Po Sénégal daal kon comme moom lu muy tekki ci réew mi, nga foog ne po Sénégal du changer nationalité bu fekkee lii dañ ko bàyyi mu jàll noonu. Ah, nañ waxante dëgg.
Scandale gu rëy la de.
Ah.
Mais tout.
Ku ci waxul complice.
Ci lu jëm ci wàllum bonne gouvernance.
Lii nappkat bi sax da cee war a wax, nappkat bi da cee war a wax, baykat bi da cee war a wax, sàmmkat bi da cee war a wax, élève bay jàng ca l'école ba war na cee wax. Lii nii dañ ci war a wax parce que réew mi ko jub jubal jubanti la ñu woote. Jub jubal jubbanti moo tax ñëpp war see mën a wax nag, parce que loolooy suñu bàkk fu mu nekk nii. Après nag ki nga xam ne mooy Amath Suzanne Camara, Bah Diakhaté, Imam Ndaw, commissaire Kayta, fu mu nekk nii la ñu téye tey jii.
La ñu waroon lijjanti ay dossier moom commissaire Keita ba woon, commissaire ba woon. Seydi Gassama tamit fu mu nekk mu ngi ciy yëkkati ay kaddu, mu ngi koy ñaawlu.
Nee na dañ leen a war a bàyyi.
Waa tegum loxo googu nag, wax fa dëgg neex Yàlla, moom rafetlu ko. Le Quotidien yéen kay daal di dikk ci jub jubal jubbanti gi nga xam ne léegi nekkatul waxi kase. Boo demee sunu timbre bii, timbre yi nga xam ne moom la ñuy jaay, boo xoolee ci bi def nañ ko ca de, mi ngi nii: jub jubal jubbanti. Ku mën.
Lii slogan la wala devise la?
Ah, mi ngi nii, kenn man daal xam la, waaye daal mi ngi.
Ah.
Après ñoom nañu exact, xam naa mi ngi nii. Ñun suñu un peuple un but une foi bi mi ngi nii.
Ci kaw.
Bindoo ñu ko dara, waaw. Waaye bi suuf nag, jub jubal jubbanti bii.
Mais état amul coloration politique.
Ah waaw, bii de def nañ ci jub jubal jubbanti.
Mais Mamadou, est-ce que c'est pas dû aux assises et les réformes qui ont été appliquées?
Mais point boobu, est-ce que mi ngi ci woon?
Réforme de la justice du entériner lii, nekkul lii moom mooy entériner lii.
Bu doon assise sax lii dinañ ko wax.
Ah.
Mais mënoo xëy rek
Ça n'a pas été évoqué.
Ah, dugal nañ ko ci timbre tey.
Mënoo di jubal di jubanti ba pare di commencer dëngal.
Ku fi jënd timbre 10 000 de, boo demee di nga ko gis.
Mais loolu dafa teguwul fenn.
Xam nga nag fu ñu ko.
Ñoom slogan bu ñu mën a porter la, mais di ko def ci yoo xam ne état moom moo ko moom.
Symbole de la République.
Service Mun naa wax oui, service public loo xam ne ñëpp a ko bokk.
Public.
Ah, doy na waar de.
Wala
Est-ce que c'est pas pour rappeler
Chef Ali Bass nuyu nañu.
Wala boog devise Sénégal bi nañ bëgg a jël soppi ko def ko léegi jub jubal.
à chacun?
Jubal jub jubal jubal.
Te amaana boo leen laajoon explication sax mënuñu la expliquer li tax ñu def ko.
Oui. Kenn mësu ko fi def, mais ñoom Macky Sall mi amoon nañ ñoom it seen slogan boobu.
Un peuple un but une foi moom.
Bind ci ay livres, théoriser ko. Mais lii ñoom dañ ko plagier déjà, créé wuñ ko, jub jubal jubanti. Ñoom créé wuñ ko, am na ñu bëri ñu ko créé. Mame Boye Diao créé na ko, suñu bàyyi sëñ May Sy Mansour moo ko njëkk a wax. Xam nga ñoom comme seen lu bëri ay plagiat la.
Mais bon, copier du bon, c'est pas méchant.
Ay copie collé dañuy copie collé.
Yàlla baax na, Yàlla baax na. Chef Pape Ali Bass.
Mais au point de ko def ci quittance yu ñuy jox les usagers quand même.
Bokar Diallo.
Loolu tegul.
Mais est-ce que c'est pas pour rappeler justement à ces agents yi nga xamante ni des fois waaw ñoom ñu jubal
Mais dara. Mais dama ne
Oui, mais est-ce que jubal jubanti dafa war a nekk rek simple slogan?
pour leur rappeler à l'orthodoxie de jubal.
Moi, je crois que c'est dans les actes et les faits.
Ci actes yi ngay posé.
Au quotidien.
Waaw.
Oui, mais est-ce que jar na ce rappel là mettre ko ci loo xam ne quittance loo xam te ne nii service public la, ça pose problème. Ñoom Macky, kon Macky mënoon na def bu ko neexoon, xaw ma lan, le Sénégal en marche, PSE, nangam ak
Le Sénégal.
Yoonu yokku.
Oui, le Sénégal.
Waaw, yoonu yokkute.
Yoonu yokkute mënoon na ko ci def.
Bugaan bu ñëwee def gëm sa bopp lay jàmbaar.
Ah oui, C'est pas normal.
Ku si nekk rek de.
Tegul fenn.
Libération yéene kaay ne section de recherche à division des investigations criminelles wàcc nañu ko nag ci game bi, ci rapport yi nga xam ne wax fa dëgg neex Yàlla jébbal nañu leen ko. Plus d'une trentaine de personnes visées par des oppositions transmises à la police de l'air et des frontières. Nee nañu Abdoulaye Seydou Sow, ancien ministre la bokk, dafa waroon dem voyage yi, waaye fu mu nekk dañu ne ko toogal nga xaar. Donc fu mu nekk nii ñoom ña nga ca la ñu waxoon.
Waaw, mais léegi Abdoulaye Seydou Sow moom buy dem défendre les couleurs nationales.
Waaw.
Ko bàyyi mu dem tukki.
Moo jaaxal ñëpp nag. Moo jaaxal ñëpp.
Équipe nationale mooy tukki, mu nekk membre, nekk ci kii, nekku sax koo xamante ne kii sa waay.
Dafa am casquette bu ko may mu dem foofu.
tekkiwu fa dara. Bu ko may mu dem foofu noonu.
Abdoulaye Seydou Sow am na casquette bu ko may mu dem foofu. Équipe nationale lay àndal.
Bu doon da doon tukki tukki boppam kay amul problème, mais c'est pour défendre les
Àndul ak njabootam, àndul ak kenn.
Lii c'est mal parti.
Doy na waar.
Je vous donne rendez-vous, c'est très mal parti.
Ah oui?
Abdoulaye Seydou Sow.
C'est très mal parti. Il y a une répétition de l'histoire.
Ah.
Ah.
Seetaan na rek.
L'exclusif daal di siy ñëw, nee na gannaaw Lat Diop, la police ah Lat Diop ak police gis nañ ko fi, mooy ba mu doon voyage.
Waaw.
Ñu téye ko ci AIBD. Fi mu nekk nii Cheikh Oumar Anne ak muy waa gendarmerie ñooy defante, ñu ngi nii. Interdiction de sortie du territoire pour l'un et surveillance rapprochée pour l'autre.
Est-ce qu'ils avaient
Loolu mooy doo leen fi bouger, am nañ leen àll nii.
Mais si toutefois qu'ils avaient été prévenus et qu'ils aient voulu sortir du pays, ça peut aussi poser problème.
Ah, dañoo yëg xëj na lu ñu yëgul.
Réew mi tamit ku fi nekk fii gérer deniers publics daw, nit ñi dañuy jàpp ne sàcc nga rek.
Waaw, boo dawee dinañ ko xam.
Dinañ xam, mais bokkut ak nit ki nga xam ne mission la doon dem. Kan moo ko yónni? Réew mi ko yónni parce que couleur nationale la ñuy dem defar, oui.
Institution la, fédération.
Ah, nañu waxante dëgg, fédération la.
Il faut pas mélanger les pinceaux quand même.
Source a daal di dikk ci mbiru Cheikh Oumar Diagne mii, lii tamit ku ci waxul complice la. Cheikh Oumar Diagne mi ngi nii, coow li nga xam ne moo ko topp fu mu nekk nii nag moom dafa wéet ci xeex bi. Aïda Mbodj mii mi nga ciy wax, nee na lii mu doxalee nii daanaka kenn yëgu ko.
Ana Aïda Mbodj? Aïda Mbodj nee na Cheikh Omar Diagne mii kenn waxloo ko, président waxloo ko, mi ngi nii ci Le Point Info. Aïda Mbodj dégagé na la responsabilité Diomaye Sonko. Nee na Cheikh Omar Diagne lu muy wax ni di toj ay kaas, Sonko yëgul, tinul, Diomaye yëgul, tinul.
Yëg nañ.
Aïda Mbodj mooy wax.
Non, yëg nañ, dégg nañ ko. Li muy wax kay dégg nañ ko. Bi ñu koy fal dégg nañ ko. Li Cheikh Amar Diagne wax, Ousmane Sonko dégg na ko, Diomaye Faye dégg na ko.
Kon lu tax ñu noppi?
Waruñ ci noppi, waruñ ko fal, waruñ ko fal.
Nee na yoonam nekku ci.
Ah waay.
Nañ ko sa kaccet.
Dégg nañ ko.
Jërëjëf. Les Échos. Président Bassirou Diomaye Faye dafa war a jàkkaarloo askan wi, adressé à la nation, n'est-ce pas? War naa wax, waaye li mu war a wax, li ma si jaaxal, Sonko wax na ko ba noppi. Ah, mi ngi ni Sonko annonce le grand déballage. Ndax Sonko bi mu génnee fan yi passé, la mu wax ñu commencé ko appliquer, gis nañ ko. Nee na nag président dina waxaat, dina wax ak askan wi, dina wax ci lii, dina wax ci lii, dina wax ci lii. Mi ngi nii, le président va s'adresser à la nation. Il dira aux Sénégalais l'état dans lequel nous avons trouvé ce pays. Les ministres après war a wàcc ci terrain bi, ñoom it daal di wax ak askan wi, ku si nekk daal di détaillé. Kon nag ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko nee na président Bassirou Diomaye bu génnee tey dana junj, après nag faram fàcce geex ñoom seen ñoo xam dinañ ko xool ni ñu koy defee. Sud Quotidien daal di dikk ci activités yi nga xam ne dañu waxoon ne dañ koy dakkal, activité minière yi foofee ca Falémé, waaye dafa mel ni kon gaa ñi faale ñu leen de. Opération orpaillage mu ngay wéy ba léegi foofu de. Kenn xamul nag lu tax ñoom ñu tënk xamlu. Waaw, le projet à l'heure du plan Sénégal émergent, Walf Quotidien en tout cas tey foofu la génne, jot na ko yaatal. Le Peuple anamu? Le Peuple tey daf ñu def kii. Amul problème. Mbiru Cheikh Omar Diagne mi ngi nii, le palais dans une situation embarrassante, parce que ñoom fi mu nekk nii nee nañu yax bi nekk seen tànk du kenn ku dul Cheikh Omar Diagne. Coow li moom la, parce que murit yi dañoo takku taxaw, tijaan yi takku taxaw. Nee nañu xel xalaatul lii ñu koy bàyyi noonu mu jàll. Coowal ASER gi ni ñu waxee du fi jàll. Coowal ONAS gi ni ñu waxee du fi jàll. Nee nañ coowal Cheikh Omar Diagne gii xel xalaatul ñu koy bàyyi noonu mu jàll. Waaw, kon nag rendez-vous bi tamit xam nañu ko, le 13, le 13 lu ne man dafaa xew, le mandat moo ko wax.
Mais pourquoi de tous les dangers? Pourquoi l'interrogation de tous les dangers?
Fekk na parfois presse bi nag moom dañu yor seen mooy yoo xam ne nii kenn xamul.
C'est une déclaration de politique générale. Est-ce qu'il y a un danger?
Déclaration de peur générale.
De peur.
Générale.
C'est que Thierno dama ko bëgg.
En tout cas.
Mi ngi nii, jub jubal jubbanti, waaye set set setal. Moom la ñu woote. Odia foofu la génne tey. Ñu ngi tonni mbalit mi. Mbalit mi fu mu nekk commencé nañoo tonni. Am na ci ay responsable yu nga xam ne ci part ci nguur gi passé la woon. Fu mu nekk dugal nañ leen ci poubelle bi, tàmbaree tuur. Kon ñu ngi set setal. Jamono jooju Birahim Seck mi ngi taxaw yor moom it ab ratoom. Am na keekala Seydi Gassama mi ngi taxaw, nee nañ libéré Keita et Suzanne Camara. Mi ngi kon gaa ñi nee nañ set setal bi nga xam ne sumb nañu ko nag fu mu nekk nii ña nga ca. Odia tey foofu la génne.